Ngi lay dalal bu baax, jëwriñ Cuun, nga xamante ni noonu ñu ko waxee mooy jëmmi bis bi. Waaw, daanaka lépp luy organisation depuis ay années ci loxoom la tegu. Waaw, te ba léegi moo koy matal. Waaw, bés bi ak nu mu mënti toll ci organisation, nga xam li mu laaj ay weeri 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 préparation, lépp ci loxoom la tegu. Waaw, kon day jaadu balaa ñuy ubbi li nga xamante ne mooy plateau bi, ñu jox ko mu waxtaan tey ci bés bi fi mu toll, ndax am na tànk, am na fi mu jóge ba yegg si fii tey. Waaw, ba tey tudd journée spirituelle Cheikh Moussa Cissé, ñu yaatal ko ba mboolem ëxlu bi tey dugg si. Waaw, loolu lépp nag liggéeyam la. Buñ nee Maslakul Xudaa, buñ nee jëwriñ Cuun rek, tudd nañ Maslakul Xudaa yëpp, moo ñuy diriger à chaque fois. Kon jëwriñ, dañ lay dalal. Waaw, nga waaw présenté wu gars yi tamit, wax tamit ci bis bi tey, lan ngay yëg tey bu demee ba bis bi toll fii tey, ñu war koo yaatal. Bismillah.
Waaw, kon asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi ziar mbokku taalibe yëpp, di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di dellu yeesalaat suñu njëbbal ci sang bi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal waa kër Cheikh Moussa yëpp, di ko ñaanal waa kër Serigne Touba, di ko ñaanal uban bi yëpp, barki Cheikh Moussa. Waaw, di am mbégte rek bu baax a baax, ndax bés bi moom nekk na bés boo xamante ni ak sa bés bu rëy la. Ñu koy santee nag wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni tey moo ñu sóob ci yoon bi, ak sa ci moom la ko Yàlla jaale, muy Baye Ndiassé di jëwriñ, ak sa di ko ziyaar bu baax a baax, ndax defe naa bañ fi nekk benn, ñaar wala ñett, ku la waxoon mbir mi dina yegg fii ak sa mu dul woon neex a gëm. Waaye nag mbiru Yàlla moo baaxoo ni ca kaw ca kanam rek. Kon di ñaan Yàlla na gën a barkeel, ndax wax dëgg Yàlla yombul woon ci moom, yombul woon ci taalibe yi, ndax ku leen waxoon dinañ ñëw ba ci rond point bii di fi tànt. Ah waaw, tey boo ko waxoon tey jii fii, am na ñoo xamante ne boo leen yeewoon wax leen ko ak saa duñ ko mës a gëm. Waaye nag sant Yàlla rek, sang bi tey doon nañu wax ni ak saa ca kaw ca kanam, wéet ngeen fi waaye di ngeen fi wéttaliku ba yëg ko. Waaw, te loolu nag xam nañu loolu am na. Kon di ñaan Yàlla na gën a barkeel rek, ak leer gi nga xamante ni tey jox nañu ko, Yàlla na gën a tas ci monde bi, liggéey Cheikh Moussa gën a yaatu comme ni ko Cheikh Moussa di waxee, ndax nee na yitteem mooy lenn, ñëpp xam kan mooy Cheikh Moussa la mooy liggéeyam. Kon lii daal wax dëgg Yàlla dañ ciy sant, di leen ci béggee yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne yéen ci dara.
Kon ñu lay sant bu baax suñu jëwriñ, kàddu yi am na solo te bëri na émotion. Mariam, boo xoolee ni mu waxee xam ne daal bëri na émotion. Waaw, ndax tey noonu mu ko waxee, sëñ bi daan nañu soññ si lu bari, moom ñi daan nañ ko déglu, ñi xam ne ay rakku taalibe lañ ci moom. Saa su nekk mun nañu wax ne sëñ bi daan na wax ne da ngeen wétaliku. Waaw, dina dem ba daj àdduna bi yëpp. Waaw, mu doon ay kaddu yoo xamante ni lu jafe jafe woon gëm la ci ñoom, ndax ni ñu néewee woon ci mbooloo. Waaw, waaye nag gëm ak tam fonk li nga xamante ni moom lañ ko jox tey moo leen àggale fii. Maa ngi fàttaliku saa su ne man su ma daan xaw a sonn sax ci jafe-jafe ci waar bi sax, tey dina ma tagal ay taarix yu ta góor Yàlla yi tey doon dund, yu taalibe yi doon dund, ñoom fi ñu jaar, ba yow sax da ngay mujj am fit ba tey mujj tey gëm li nga xamante ni moom la la jox. Waaw, kon tey dañ leen di sant bu baax. Tey dayoo gi bis gi am, nga xamante ni ñu ñëpp, mboolem taalibe Cheikh Moussa tey bégte lay am ci teew ci bis bii nii, loolu ci seeni maxaama la. Waaw, kon dañ koy sant bu baax. Waaw, di ko wax nag mu ñaanal ñu ci li nga xamante ne ni moom lañ dugg. Waaw, ñu am ci ndam, ndax première édition bi la te moom moo ko ubbi. Waaw, xam naa dama lay jox kàddu bi rek nga posé ko question.
Waaw, man xam naa sax ba jëwriñ Baye Thioune moom du sax du ma ko mën sax poser question, waaye nag dama koy sant rek di ko gërëm, ndax jëwriñ Thioune moom référence si yoon bi, maanaam c'est un pionnier tey ci yoon bi. Il est dafa incontournable wax dëgg Yàlla, te képp ko ko xool rek da ngay am fit. Képp ku xool moom doxinam ak melokaanam rek da ngay defaraat tey, maanaam da ngay gën a takkaat sa laxasaay. Kon nag jëwriñ Thioune, au nom de tout le daara, au nom de tous les talibés, ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg Yàlla, te di la ñaanal Yàlla dëgëral sa taxawaay wax dëgg Yàlla, Yàlla dolli la kattan ak wér gu yaram wax dëgg Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon jëwriñ, xam naa dañ lay bàyyi nga dellu ci liggéey bi rek, nga jox ñu dernier mot, sant tey ñaanal ñu tamit. Waaw, ñu wéyale liggéey bi daal.
Waaw, xol seddati na rek, xel dalati na, ndax lii rek soññ la, li ngeen wax yëpp soññ la. Kon nañ gën a takkaat laxasaay rek. Wax moom dañ cee mënul dara. Ñu leen di sant tamit ci initiative bi, di ñaan Yàlla na ko Yàlla barkel, Yàlla na yaatu yokk ak sa Yàgg fi lool te sax, barke Cheikh Moussa. Di sant tamit waa kër Cheikh Moussa yëpp, xam ne ñoom ñëpp lañ ko bokkal, ndax bisi bés Cheikh Moussa Cissé la. Kon yàlla na barkeel ci biir, barkeel ci biti, barke Cheikh Moussa. Kon ñu ngi sant di jégalu nag bépp rëq-rëq ñu fi wax, ndax wax moom mënuñu ci lu bëri. Kon ñu ngi jégalu.